Ci politique kenn xamu ko, kenn dérangé wul kenn. Kon tey aujourd'hui bu ñu demee ba nga xam ne li xew xew na, ñoom ñu jot nguur, ñu jot ko na ci anam bu rafet, mais ñu gis ci ñàkk yërmande ak fayonte ak gatsa gatsa bi ñu yore woon bu ñu nekkoon ci opposition bi, mooy dañoo ñëw bëgg fayonte képp ku mësul ànd ak ñoom. Ba pare du noot nag képp koo xam ne nii yaa ngi commencé di leen critiquer. Mooy ñoom niñ doon opposé woo Macky Sall.
Mooy zéro tolérance.
Voilà, ñoom ni ñu doon opposé woo Macky Sall, bëgguñu ko opposé woo ak ñoom noonu. Mooy pensée unique, dictature, musellement des libertés. Ba pare nag ñu initier loo xam ne lu garaaw mooy kii Saliou, ñii ñi ngi saboté live bi de, yéen a ngi koy protégé, ñi ngi saboté kulunaa yi, ñi ngi saboté live bi.
Kulunaa ah bon, kon yéen si am.
Bu baax, man sama live bi. Gis nga sànq dem nañu ba ay 3000 et quelque. Ñi ngi saboté. Saliou ba tey mi ngi dox. Ah waaw, dañuy saboté. Donc mbokk yi, comprendre ngeen ne yéen ñi seetaan ne kulunaa yi ñoo dugg di saboté live bi.
Ah, live mën nañu ko saboté.
Waaw, da xam ni ñu koy saboté mooy dañuy gis nga ñi ngi yàq connexion bi, di tëbal live bi. Muy tëb.
Maa ngi fàttaliku bu may def interview ak Ousmane Sonko.
Waaw.
Yii nii. Dañu doon def connexion bi, gars yi di ko saboté quoi, ba moo tax ñu mujj ko def enregistré.
Gis nga bi Saliou. Maa yéen a ngi kii.
Protéger affaire bi.
Yéen a protégé. Waaw, parce que ñi ngi saboté bu baax a baax a baax. Donc mbokk yi, may caw la marraine ma tegloo sa loxo. Donc gars yi ñi ngi saboté, gis ngeen live baa ngi instable. Mi ngi yëg di wàcc, donc ñi ngi saboté, waaye duñu tere wax li ñu war a wax. Ndax ñun bu ñu amee deux personnes sax ñun ñu tasaare, ndax amu nekk ñu tyrannie de vue. Donc tey Karim, ndax fii laa bëgg a jeexalee. Lu am solo, ndax yow mi may waxal, da nga am dimension spirituelle bu am solo.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, ba pare waaw Sant Yàlla.
yaakaar si man yàlla yàlla tas.
Ba pare aussi bu weesoo kii bo kii, baal ma Saliou, xoolal ma Aïssatou ndax dem nañ jël limaa, maa ngi gis école bi di woote. Saliou, dégg nga ma, woo waxal Aïssatou vérifier ne ko école limaa bi ñu ngi woote.
Yii yëpp da nga koy dóor si live.
Yii laay defal sama live de nu ma
ne musuma gis lii.
Lii de lii damay man.
Lii de moom.
École balaa gis ñu may woo nii, kii damay sa sœur.
Àjjana da nga ne yow sa yoon.
Voilà, samay nekk si man, yow sama film kenn du la ko jaay nga jënd ko.
Free quoi, yow da nga Free.
Xam nga ma.
Am solo, ma sœur.
Am solo, mon frère, li yëpp day jeex, yëfi àddina la te ñun nekk ñu si yëfi àddina. Voilà, donc bu ko defee tey ñoom ñu ñëw, bañ ñëwee, mon frère, ñi njëkk a song mooy ñun ñi presse bi. Songuñu ak benn, ñu baal ma nag ci waxin bi ak déggin bi, mooy ak benn méchanceté boo xam ne bu incroyable, mooy ñëw te bloqué lépp. Ku ñu fekkoon nga am contrat, ñu arrêté say contrat. Ba pare contrat yi sa boppam bala ñu ko arrêté ak confidentialité boo xam ne day am ci contrat, ñu tasaare jox ko seen officine, ñu tasaare lépp pour jéebaanu ñu diaboliser la wala ne théoriser toog muy dox bi, daal di ne ñii ay corrompu kuy la ñu ñoo doon lekk ci jax dooñu ci kaw Sénégalais yi. Ba pare yemuñu fa, ñu nangu lépp luñ loo xam ne droit la bu ñu amoon, muy ay contrat en bonne et due forme, ñu nangu ko, dagg ko. Tey jii ku mu neexoon su ñun nga demoon porter plainte, parce que ay prestations yoo xam ne nit def nañ ko, ñu dagg ko, fayuñu ñu, defuñu ñu dara, ba pare diaboliser la. Waaye ñun ñëpp ñu toog jàpp suñu ñaambur. Ñu ñëw teg mu jël ministère de la communication bi, kooku gis nga ko chaque bés bu Yàlla sàkk mu ñëw, bu xëyee suba daal di am ñu mu jël ne ñii la ñu reconnaître, reconnaître ñu ñii, tasaare presse bi, jël ay nit ne ñoom ñeneen ñi sama genre gi nga xam ne dañu reconnaître ñu leen. Gis nga démb dañoo xëy suba dégg ne ministre bi nee na ministre bi def na note yónnee ko ministre de l'intérieur, mu mel ni ñun ay délinquants la, ñu criminaliser léegi activité de presse bi. Mooy yow non seulement téye nga li nga moom, muy te loo xam téye boo xam ne téye woo ko ci yoon, ndax presse premier partenaire am mooy état ak ay démembrement wam, ndax information du lu ñuy jaay, amul njëkk. Yow loolu ci mën a génnee rek publicité la, marché communication, ay convention. Ba pare ñun ñu bokk ci les pourvoyeurs d'emploi, ñu jël ay xale yu bëri ñuy liggéeyal, ñu résorber chômage. Ñoom ba ñëwee ba tey créé ñu benn métier lu dul du nangu.
Donc tey ñu ñëw def ñu ennemi, ndax xam nga tey boo déggee ñu ni presse quatrième pouvoir, ñoom presse bi ñu ko song, ñëw diaboliser ñu daay def noonu. Démb ñu ni léegi dañuy criminaliser, mooy wax yow non seulement téye nga li nga moom, te loolu discrimination la, violer constitution, violer code de la presse. Nga ni léegi ñii nga xam ne reconnaître ma leen, du ñu am aide de la presse, du ñu am subvention, du ñu am convention, du ñu am marché publicitaire, du ñu am dara. Xam nga kon déjà yow foofu 90% seen activité téye nga ko. Moo tax entreprise de presse yu bëree ngi tëj, ñii ñi ngi dàqaate li ñu mënoon mënuñu ko. Waaye 10% bi ñu desee, nga xam ne ñu mel ne man mii, YouTube la ñuy liggéeyee, te YouTube nekkul Sénégal, ñu liggéey YouTube di ci am ay miettes. Miettes yooyu sax dañu ko iñaane ba ne léegi ñun nañ tëj complètement, violer constitution bi, mel comme ñun ay criminel lañu, ba ëffalu ñoo ministre de l'intérieur nga xam ne tey dafa war a ñëw, mu war a ñëw tëj nii, bu ñu persister ñu dugal ñu prison. Mel ne ay sàcc lañu. Mel ne ay kii te ñoo xam ne dañu am entreprise. Wax man démb rek wane naa ko sama quittance, le 19, le 17 février bii passé, damaa fay samay impôt, quittance ak yëpp. Ñu nekk fi ci léegi nga kii ñu boo paree ci presse bi, nga ñëw ci li nga wax sànq, licenciement à tort et à travers, te dañuy licencier pour dugal ñoom seen ay nit. Yooyu yëpp nekk fi.
Non, c'est-à-dire ci wàllu licenciement yi sax, ma def benn point bu ndaw. Am na ñoo xam ne bi ñu leen licencier FONGIP, avant ñu leen daax, indi na leen remplacer ba pare.
Xoolal loolu, xoolal loolu.
Am na si.
Xam nga loolu yëguma ko woon sax.
Dama toog, maanaam ñu toog leen.
Mais c'est grave.
Leen defal ñu def stage, ñu nekk ay stagiaires, ñu leen di formé. Ndekete leen ñooñu dañ leen di remplacer. Kan moo ma expliqué loolu? Am na ku ma ko expliqué de, xam nga FONGIP la, xam nga fan daal si. Bi ma toogee ak rassemblement des travailleurs quoi. C'est-à-dire xam nga moom laa lay wax, te problème bi yëpp xam nga lu ko indi.
C'est grave.
Ah, mooy politique.
Kese.
Ma sœur, politique yàq na Sénégal.
Dëgg la.
Politique tax na joxatuñu suñu kilifa diine yi cër. Te bu Ousmane Sonko moo gën a grave na. Xam wax naa ko benn journée, man politique Pastef daf ma jaaxal.
Wax nga ma ko.
Est-ce que xam nga ne man bi may ànd ak ñoom sax, moment bi may ànd ak ñoom di def ay live, def ay manifestation, di défendre ci idéo bi, dama doon jàppante ak ñoom. Des fois ma jékki-jékki génn dal ci kaw Ousmane Sonko. Ñoom ñëpp acharné wu di dal sama kaw. Loolu yàgg na am. Xam naa ñii ñoo ko dul bàyyi xel rek. Man yàgg naa ne wax ni man dinaa ànd ak yéen ba ngeen jot pouvoir, mais après damay delluwaat fi ma nekkoon, jàkkaarloog yéen pour ngeen gouverner Sénégal. Bu ngeen defee nag su ma jàkkaarloog yéen. Lii nii ñi mu bett bariwul de. Ko Moussa laaj daanaka Karim xamoon nañu yaay njëkk nekk ko jàkkaarloog état bi. Ñu ci bëri xam nañu.
Dëgg la.
Waaw, léegi vraiment nag, ma sœur, dama bëgg a xam au fait ñii, au fait seen mission lan la?
Vraiment, vraiment.
Lan moo leen taxoon jóg?
Voilà, kenn xamul.
Ndax kat nag vraiment, bu fekkee léegi journalistes yi, presse sénégalaise par exemple, balaa may ñëw sax ci travailleurs yi, mais presse sénégalaise bi, presse bi léegi, bu fekkee ne par exemple yéen reconnaître luñ leen, xanaa may nañ leen ay alternatives, c'est-à-dire yoo xam ne moo leen may ngeen mën a ñëw ñu reconnaître leen.
Xel yi tey
Amul loolu.
Amuñu sa notification dara.
Mais yéen mais vous pouvez, lan moo tax reconnaître leen par exemple? Dinañ leen ko wax. Critères yi ñuy laaj.
Dara critère ba pare, gis na critères yi rek, mon frère, dañu laaj ay critères yoo xam ne presque impossible. Ah, gis na ñoom ñuy reconnaître nii majeure partie bi, parce que critères yi ñu laaj mooy xam nga bu nit boo ko bëggee jox dara te au fond bëggoo ko jox.
Mais quand on veut tuer son chien.
Voilà, da nga koy laaj loo xam ne.
On l'accuse de rage. Loo xam ne xam nga ne du ko indi mukk.
Du ko indi, amu ko, xam nga ma la wax.
Comme ça nga éliminer ko.
Nga éliminer ko man.
Affaire yegg na foofu.
Voilà, noonu la ñoom élimination lañ ne ñeneen ñi ne xam nga élimination weesuwul. Yow kay nee nga yow ñii nga reconnaître, xool ci plus de 500 et quelques organes, yow nga reconnaître que ay 200 et quelques. Kon xam nga reconnaître sax la moitié te autant de soutien de famille. Léegi yow ñi nga da nga leen reconnaître, yow sa bopp ba nga génnee liste bi, yow yaa ñëwaat daan ne juum nga, ndax gis nga ne ci biir am na ay dysfonctionnement, am na ñoo xam ne am na ay njuuj njaaj ci biir, parce que ñoom dañoo laajte loo xam ne nii kenn mënu ko joxe. Te ñi ko ñi buñ vérifié woon ñi ñu ne reconnaître leen, ñi nga xam ne dañoo normal, ñi joxe papier yu normal matuñu 10 ci ñi reconnaître ñëpp. Tout le reste njuuj njaaj, ñiy joxe ay papier yoo xam ne la Yàlla xam doy na, ñeneen ak ñeneen, nangam nangam, ñu gëmm ci ñooñu, parce que li ñu bëgg mooy éliminer. Léegi yow bu doon jàmm kese nga tax a jóg, yow nee nga reconnaître nga ñii, d'accord, mais yow ñooñu nga reconnaître, jox leen li nga yor. Mais ñi nga reconnaître du sa yoon nekk si ñoom. Mais nga ne ñooñu yow non seulement man doo ma liggéeyal, du ma la liggéeyaloo, mais doo liggéeyal keneen, yow nga torox. Loolu soxor bi ma la wax.
Mais loolu c'est grave.
Xalaatuñu ne C'est grave. Yow xalaatuñu ne tey jii par exemple tey bëgg nga noppiloo benn Aïssatou Diop Fall, mais xalaatoo ne Aïssatou Diop Fall dafa yor ay employés.
Man li may xalaat, est-ce que xale yi nekk sama ginnaaw maax ñoo bokk xalaat? Ñi xale yi ñu bëri ay Pastef la ñu. Mais yow, pour éliminer benn Aïssatou Diop Fall.
Ñi ànd ak yow votel la sax, da ngay ni loral.
Da nga leen loraare, c'est-à-dire.
C'est-à-dire loolu mooy, xam nga, état.
Mooy soxor gi ma la wax.
Mais xam nga état, rôle état, c'est d'accompagner les entreprises.
Exactement.
C'est-à-dire yow ak lu mën a même wàllu, par exemple bu ñu wax ci ay wàllu fisc par exemple, nga war a fay impôt. Mais bu ñëwee dañuy ñëw si Aïssatou Diop Fall wala ñu dem ci Youssou Ndour mu war a fay 350 millions. Mais état li mu war a def mooy Youssou Ndour dafa may emploi yoo xamante ni tey bu fekkee dañ ko tëj ndax fisc, ñi fay liggéey ñëpp, affaire bi day revenir ci politique. Day mujj nekk affaire politique. Parce que bu fekkee ni après Youssou Ndour dañ ne mënul fay 350 millions, mënul fay 1 milliard yi en un seul coup. Mais ñoom seen rôle, rôle état mooy mu fexe ba Youssou Ndour, même suy fay chaque mois 5 dërëm wala chaque mois 25 francs, ñu xool naka la ñuy arrangé wu à ce que mu mën koo fay. Parce que loolu mooy fisc aussi.
Dëgg la.
Dañuy ñëw ne yow dañ lay ñëw laaj la léegi dugalal, mën nga dugal léegi, est-ce que yu ñu ne par exemple Youssou, est-ce que mën nga dugal chaque mois nga dugal 50 000? Youssou ne ok, léegi mën naa dugal chaque jour 50 000. Ñu ne ko ok, léegi del dugal 50. C'est-à-dire ñu xool yan possibilité lañ am pour nga liggéey yow. Bu fekkee ni loolu nekk na rôle état ci fisc, noonu la war a nekkee ci wàllu liggéey. Yow journal, yow presse nga yor. Yow wane woo, defoo image, wane woo image yu ñuy interdire. Waxoo lu bon, duggoo ci heurté woo sensibilité kenn. Waxoo lu yoon di interdire. C'est-à-dire yow kon bu ñu la fekkee nga teg sa entreprise di góorgóorlu, li ñu war a def mooy ñu xool dañ ne yow tu n'as pas les critères yi, matale woo ko. Ñoom ñoo la war a accompagner nga matale critères yi.
Wallaay, wallaay, parce que état, rôle état
parce que affaire, c'est-à-dire léegi nag loolu moo lay wan ni mooy politique bi ma la doon wax.
Dëgg la, politique bi.
Moo lay wan danger bi nekk ci politique.
Dëgg la.
Mooy ñii fi ñu jëmee Sénégal.
Wallaay.
Léegi fekkee da nga yow tëj nga Aïssatou Diop Fall. Xam nga Youssou Ndour topp nga ko benn impôt boo xam ne mën na dem ba moom mujj mënul fay. Presque 700 personnes daanu nañu. Yow port gi nga jël rek déjà wàcc nga fa 700 personnes. Youssou Ndour boo ko daanelee, nga dem daaneel Bougane Gueye Dany. Ndax politique la, xam ay milliers de personnes ñooy liggéeyal Bougane. Nga dem ne ok, léegi fayantoo boobu bu duggee ci, xam nga ñaata doomu Sénégal ngay lor yoo xam dañu la campagnal, génn manifester, xeexal la. Ñoo xam ne Bougane moo leen di dundal. Si li ñuy fay ko. Youssou Ndour moo ñaat kër Youssou Ndour am na ñoo xam boo biir kër Youssou Ndour boo fa demoon tey di nga fa fekk koo xam ne Pastef la voté. Biir kër Aïssatou Diop Fall boo fa demee di nga fekk koo xam ne Pastef la voté. Mais c'est donc kon est-ce que état rôle am du tëddee jaaxaanaay, du comprendre xam ne une fois au pouvoir, yow tu as accédé au pouvoir, yow tu es le président de tout le monde, tu gouvernes pour tout le monde. Mais loolu mooy état de droit, loolu mooy république. Da nga war a dóor benn waay, di dóor benn waay ba dem ba loraa ci. Xam nga loolu mooy, xam nga la olof di wax, nga baal ma ci terme bi may utiliser, mooy mere sa soxna rek dagg say bagage sànni. Xam nga ma nga mere sa soxna rek dagg say bagage sànni. Ñoom loolu moo leen dal nii.
Wallaay.
Te xoola, buñ leen koy wax, waxuñu leen ko pour, xam nga, pour ñoom wala pour ñun dañoo ragal, déedéet. Mais li ñuy def après ci ñoom lay répercuté waat, parce que entreprise bu ñu tëj bu ne dina am ay milliers de personnes yoo xam dootuñu liggéeyati. Parce que dañuy mere ki nekk ci bopp entreprise yi. Wala xooluñu nu ñu arrangé wu ba kooku daawul fay impôt, muy fay impôt, nu ñu arrangé wu ba mu mën ko fay, ñu ne dañ koy tëj parce que kooku arrangé wu leen wala àndul woon ak ñoom. Mais du ñëpp a war a ànd ak yow, du ñëpp a waroon ànd ak yow. Mais malgré tout ce qui s'est passé, xeex nañ la, ànduñu woon ak yow, mais Yàlla may na la ndam. Ndam bi la Yàlla may, da nga koy jël nga delluwaat ko Yàlla, nga njaboote ñëpp. Xam ne Yàlla amul kenn ku mu yëkkati te yëkkatiwul sa te xola te tegul ay noon ci sa wet ba pare yëkkati la seen biiri noonu. Yàlla amul kenn ku mu am yëkkati la te yëkkatiwul la seen biiri noonu, amul. Léegi Yàlla dimbali na la yow, léegi est-ce que yow doo jëlaat li la Yàlla jox nga delluwaat ko Yàlla? Moo tax message boobu message bu am solo la. Léegi nag Karim moom dafa mere jabaram rek, xuloo jabar ja, jël paak rek dagg waa Yàlla mi sànni fële.
Waaw.
Ñoom loolu lañ nekk di def nii.
Dëgg la, dëgg la, c'est ça, dëgg la.
Ñoom loolu lañ nekk di def nii de.
Dëgg la, et puis sans état d'âme.
Buñ dawalee dans un an te du fa yegg sax, di nga gis ni presque la majorité des employés do liggéeyatuñ, dootuñu liggéeyati. Ñooñu bu ñu ñëwee liggéeyatuñ, bu ñu ñëwee si kër yi léegi dootuñu am pouvoir d'achat, amatuñ, jotuñ seen salaire, dañu am problème mu courant. Ñoom ñu lever subvention bi. Léegi kenn ka fa doon liggéey wala ñaar ñi fa doon liggéey, bu ñu daaxee kenn ki, dàq ñaar ñi, kenn rek des fa, kooku courant bi yokku na, ndox mi yokku na. Léegi en fait léegi ban dëkk la ñu mujjee am? Parce que loolooy politique au fait en réalité. Mooy bu fekkee kenn rek nga ko def, day nekk problème am moom. Dëkkandoom am ko, ñoom ñaar mën na nekk seen problème, ñoom ñaar ñu koy réglante seen biir, comprendre ma am problème ndox di ñëw di root sa robinet. Mais su ci ñeenti kër bokkee rek day nekk politique. Léegi nag ñoom problème boobu lañ nekk di am nii, te képp kuy am conseil bu baax, nga am xel buy xalaat, da nga leen war a dimbalee loolu, ne leen affaire yi day mujjee répercuter seen kaw. 700 personnes yu jógee port, parce que peut-être politique moo tax ngeen def ko, wala peut-être am na ñoo xam dañu ànduñu woon ak yéen. Bu fekkee moo tax ngeen def ko, loolu day mujj répercuter seen kaw, parce que DG port lu mu dee dee salaire bu yeggee ay millions, pourtant 1 million bu nekk mën na fay cinq employés wala six employés. Donc bu ngeen wàññee xaalis yooyu noonu, ngeen fexe ba tous les possibilités yu ngeen am ba maintenir ñi nga xam ne ñu ngi liggéey.
Te ñoom nee nañu état en ruine, Sénégal nañu muñ. Actuellement Sonko ngi recevoir patronat bi ak syndicat yi. Nee na nañu muñal Nañ leen muñal, patienté, te ñoom seen salaire ba tey ñu ngi koy ñoom.
Non, mais loolu laa la wax.
Wàññiwuñ seen dara ñoom.
L'histoire politique Sénégal amee ba tey, musuma dégg ministre bu grève.
Kenn musu ko dégg.
Musuma dégg, non, député bu grève.
Wallaay.
Musuma, c'est-à-dire ñoom à chaque fois peuple bi nga xamante ni ñoom ñooy dund lu metti.
DG bu
Booy Jakarta man bi, booy cak-cak man bi, ki nga xamante ni moo nekk ci boutique bi di taxale di jaay, kii jaay kër, ñoom rek ñoo nekk ci ay jafe-jafe. Borom boutique bi nga xam ne daan na génne au moins chaque jour benn 200 000 francs, léegi mënu sax dajale 35 000, kenn jëndatul ci boutique yi. Léegi nag ñoom bu ñu ko boolee ak dàq ñi nga xam ne am na lu tuut lu ñuy for ak koor gii ñu jëm nii, mais fu Sénégal yi jëm? Fan la Sénégal jëm? Ñii fan lañ jëmee Sénégal? Te ñu ngi koy wax ni am na DG yoo xam ñi ngi fay ko ay millions, ñoom ba léegi weddi wuñ ko, saxaluñ ko, dàquñ ko, te leeraluñ ko. Ñun bind nañ une lettre adressé ko ministère des Finances et du Budget, wax leen pour ñu leeral ñu salaire yi ñuy wax ni dafa ci DG dañ koy def ak ay DG yoo xam ñi ngi fay ko ay salaire PCA, yokk ko seen salaire. Tontu wuñu ba tey.
Te ba tey kenn tontu la.
Tontu wuñ ñu ba tey. Ñun loo xamoon ni affaire, même affaire amnistie bi, ñun ñoo ko njëkk a dugal Assemblée nationale. Keroog bi ñuy arrêté, loolu la ñuy arrêté.
Waaw, dëgg la.
Pour te dire, c'est-à-dire loolu laa la wax, dama ni léegi ñoom, xam nga, man dama gëm ne dañoo war a démissionner. Man dama ko gëm parce que gisuma benn alter, man gisuma fu ñu foo xam ne mën nañ fa, te ñu ngi xeex ba tey, nekk opposition di xeex, dem ba toog pouvoir di xeex. Man loolu bokk na si leen gën a sonal. Mais ñoom, conseil da nga koy wax kuy dégg. Man ko mën ñu ngi dégg. Te ñi leen war a dimbali pour ñu dégg, dimbali wuñ leen. Man woo naa leen ba sonn, wax ne nañ woo Sénégal lépp, ñu toog ñun ñëpp ñu waxtaane Sénégal, ndax réew kenn ko gouverner nii. Léegi ñoom nanguñ def loolu, mais ñun dañ leen wax léegi nañ démissionné, ñu ngi jëmee Sénégal fu doy waar. Moo tax ma wax la sànq ne la nañ seeti Cheikh Mahi Niass, nañ seeti abbé yi, seeti kilifa diine yi, seeti bois sacré bi, seeti juriste yi sax nag, magistrat yu mag yeeg responsable yi nga xam ni yàgg nañ fi nekk taxawu Sénégal, ñi yoroon statut bu mel ni comme genre bu yàlla na ko Yàlla yërëm Amadou Mahtar Mbow, ñi nga xam ne yàgg nañ taxaw ci politique gu Sénégal. Ñu toog, ñu woo ñii ñaar ñii, teg leen waxtaan ak ñoom, ndax Diomaye Yàlla dafa ricci Sonko teg ko.
Te dégg naa nga ni Diomaye, foofu la ñuy jeexale, dégg naa nga ni Diomaye dafa tànn xaytoom ak
Sonko wan ginnaaw Sénégalais yi.
Leeral ma loolu.
Ça li ma bëgg wax mooy, xam nga, dafa bi Sonko demee, bon, je ak amul benn problème ak Kilifa bu Y'en a marre. Bi Kilifa amee problème mu passeport yi la. Sonko dafa demoon quoi. Bi mu demee mu naan dossier bi dara nekku si. Man dama génnoon def benn sortie. Waaw, parce que yàq nañ ma ci lu ne. Mais dafa am baatu Alxuraan bu ma leen waxoon. May leen wala aqibatu lil muttaqin. Alxuraan day wax mu ne yëf yi ci ñu loxo yi ñi ragal Yàlla lay mujj. Léegi man Yàlla rek moo xam ko ragal Yàlla. Mais bi affaire yi xewee, après li fi xew yëpp, après man dama ni Yàlla def na li gën, parce que musuma ñaan. Man dama doon ñaan Yàlla na Sonko nekk président Sénégal, dama ko doon ñaan de. Mais affaire Adji Sarr bi mu ñëwee, après man dama ni kon am na phase bu mu am boo xam ne man xaw ma ko. Mais kon léegi naa ñaan Yàlla, man Yàlla nañu may ki gën ci Sénégal. Bi ñuy ñaan loolu lañ doon ñaan, doo bul wax tur, ñaan rek Yàlla nañu defal ki gën. Yàlla jël Jomaay wàccee Sonko, jël Jomaay teg ko. Léegi Jomaay bu ko Yàlla tegee, parce que peut-être am na qualité yoo xamante ni moom Sonko amu ko, am na ay défaut. Léegi Sonko am na lu muy complété Jomaay, moom Jomaay da koy soxla, mais Jomaay am na lu muy complété Sonko, Sonko da koy soxla. Mais en étant président, Jomaay moo gën a mën a nekk président. Yàlla bu xamee, Yàlla du juum. Kon Yàlla bu jëmee jël Jomaay teg ko, joxu ko Sonko rek, Jomaay jël pouvoir yëpp joxaat ko Sonko, mooy Jomaay day mel day weddi Yàlla. Na ma Yàlla baal, parce que weddi Yàlla weesuwul Yàlla gis na fi Sonko te defu ko président.
Dëgg la.
Yow léegi pouvoir bi nga xamante ni yow am nga ko, yow nga xam ne am na yoo xam ne mën nga freiner premier ministre yow ci yu bari, ci ñàkk yërmandeem, manque de tolérance am, ci dàgg santeem, defanteem, ci ay attaque, ay xastaate, ay defante, ay yàqamti, fayantu, yooyu yëpp newul ci Jomaay. Lu ma gëm la. Moo tax Yàlla def ko président Sénégal, parce que njiit da ngay bëri yërmande. Ma jàpp ni xëy na léegi moom xaritam dina mën a gérer xaritam ba nga xamante ni manquement yi nekk ci moom ak braqué wu yi Sonko di braqué wu, Jomaay dina ko gérer.
Mais est-ce tamit Diomaye ñeme na ko? Ak tamit Diomaye aussi xëy na dafa gëm ne Sonko moo ko fal. Sonko, ndax Sonko moo ko
Waaw, mais moom laa la wax nag, jàpp ni Sonko moo ko fal mooy erreur bi. Tul kil mulki man tashaa la Yàlla wax. Yàlla mooy fal sa xarit. Loo leen xaritoo xarit booy ne ànd. Alxuraan dafa ne watawaasaw bil haqq watawaasaw bis sabri wal asri inna linsaana lafii xusr. Yàlla dafa ne benn moment mu ne doomu aadama ko perte la, ba mu des ñiy déggante dëgg ak di ànd ci njub, te déggante dëgg, di waxante dëgg, di ànd ci dëgg. Loolu mooy ànd. Léegi nag yow bu fekkee ni yow nga ànd ak nit te àndu leen ci dëgg, wala nga ànd ak moom ci dëgg, mooy nga dimbali ko manquement mi nga xam ne ci nit kese la, day matadi, mën na bañ a bon, mais matul. Su meree Karim, nga ne ko non, Karim nit la, day juum comme ni ngay juumee yow. Léegi wàllu liggéeyam bi boo ko ci laalee, di nga laal ñeneen ñoo xam ne xamuñ la, seen yoon nekku si, nga gérer ko. Mais Diomaye moom dafa sukk jébbalu. Début bi commencé woon na jéngu, mais après dafa dañuy sentir ni dafa jékki-jékki rek bàyyi. Moom il a préféré son amitié ak Ousmane Sonko que le peuple sénégalais. Il a préféré son amitié que uuf Sénégalais yi.
À son serment.
À son serment, ci prestation serment taxaw waat. Ma ne il a préféré cette amitié là, te amitié boobu noonu bu doon dëgg la rek, da ko doon teg ci watawaasaw bil haqq watawaasaw bis sabri. Man loolu laa koy wax, te loolu laa gëm, te loolu fu ma dem dinaa ko wax.
Léegi nag Sénégal mi ngi noonu, ñoom ñu ngi noonu, Sénégal a ngi noonu. Mais man Abdou Karim, sama kàddu si loolu te amu ci benn regret. Maa ko wax, ma ni li ma leen di conseiller en tant que mbokku jullit mooy qu'il démissionne. Ndax fi ñu jëmee réew Mais yow waxuma la, xam nga yéen gars yi ñaan Ousmane Sonko moo war a démissionner kii kërëb kërëb.
ñëpp way.
Non, Diomaye ba mu rëppee, jël lépp joxaat ko Sonko.
Te la waroon a bàyyi.
Boobu la waroon a bàyyi.
Non, Diomaye sama dama jàpp ne démissionné na bu yàgg ah.
Waaw, non, parce que xam naa ni nguur jaralu ko xëccoo. Jaralu ko dara. Mais au moins qu'il prenne les responsabilités.
Moom ngaa bëggul nguur moom.
Xam nga Diomaye bëggul nguur. Mais qu'il prenne les responsabilités de démissionner. Ousmane Sonko démissionner. Ñoom mais nañ démissionner pour le peuple sénégalais, pour dëkk boo xamante ni lu mu metti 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 metti, ñi fi nekk lu ñu ñi fi nekkoon lu ñu bon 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 bon, mais daan nañ maintien benn cohésion, daan nañ gérer nit ñi, daan nañ uuf ku xeex ak ñoom ak ku leen xeexul.
Pour le peuple, ne serait-ce que pour sauver le Vraiment, vraiment. Voilà, salaire daan na fi am, nit ñi sonn ñu woon.
Mais Macky Sall, même bu ñu koy waxal ni def na toj toj, Macky Sall nantement daan na dóor nit sax, mais nantement.
Waaw, nantement, mais ñii moom.
Mais Ousmane Sonko day toog Assemblée nationale taxaw di menacer Abdou Karim Sall.
Xool ay ko morom.
Naan kon yéen waru leen taxaw fi, dañ leen.
Bu dul woon naa bu dul woon fi nga nekk nii immunité bi ñu jàpp.
Léegi moom nekk na justice, nekk na gendarmerie, nekk na police.
Lépp.
Li Youssou Ndour naan moom daje.
Mais da nga fàttali li mu wax ci campagne bi, nee na moom sañul woo ministre de la justice ne ko jàppal Déthié Fall, mu bañ.
Léegi loolu nag moo yàq justice sénégalaise. Loolu moo yàq Cour des comptes. Loolu moo yàq corps de contrôle yi. Loolu moo yàq justice bu war a équitable. Loolu mooy manque de respect les magistrats du Sénégal. Te loolu dañ doon xeex pour loolu jóge fi. Macky Sall benn baat la wax daanu. Am na dossier yoo xam maa ngi teg sama tànk.
Voilà.
Loolu yëpp justice sénégalaise la. Mais Macky Sall fi mu yem, Macky Sall, Sonko moom dafa ñëw xët moom, da koo tiim moom, da koo tiim moom. Ne moom danaan diw defal diw mu def ko. Macky Sall ñemeen wax loolu.
Sañu ko. Man mosuma dégg Sonko yi mu ñama wax moom.
Mais Macky Sall même su fekkee ne Macky Sall dina woo diw, ne ko jàppal diw.
Musuma dégg nit ko Waaw, mais du ko Mooy nantitement bi ngay wax.
Bandi la, nante la, du ko def. Mais Ousmane Sonko moom ndeysaan.
C'est que moom dafa bëgg a wane ne guerrier la moom, moo am doole.
Voilà. Non, pouvoir am moo ko sonal.
Pouvoir, merci. Waaw.
Te ma lay wax, dama ne xam nga liir bu ndaw jour ngénte ñu ñëwal ko ñetti xaftaan bu ñu bu ma jot man mii ne dañ ko koy solal. Xam nga doo gis kanam gi. Ñii loolu la réew mi mel ci ñoom.
Dëgg la de.
Ñii liir lañ bu ñu ñëwal ñetti xaftaan trois pièces solal leen ko ñu toog ci xool.
Attanuñu ko.
Ñu seen jour ngénte. Ku ñëw sax waa ana liir bi bu ñu war sax ñii ñuy toog ci kaw. Ñii problème boobu lañ am ñoom. Ñii dañ leen yan lu ñu attanul.
Attanuñu.
Léegi nag moo tax il faut ñu wan leen ne ñun duñu seen i noonu. Man day man du ma noonoo ma kenn. Mais nañ waxtaan ak ñoom, naxante ak ñoom, à ce que ñu xool nu ñuy waxtaanee Sénégal. Ñu woo les généraux, ñu woo ñëpp, ñu woo les responsables de ce pays là, kilifa diine yi, réew mi am na ay kilifa diine yu bari, ñu woo nitu diine yi ci jàngu beeg ñëpp, ñu woo woykat yeeg ñëpp, ñu waxtaan ak Ousmane Sonko ak Diomaye, ñu organiser yeneen élection, ñu xoolaat kan moo am responsabilité mën a jël réew mi, ñu jox leen ko te ñu jël réew mi ci loxo yi ñii. Te man du gis man ma sœur, damay sant Yàlla lu bëri yu may wax dama am longueur d'avance ci Sénégalais. Sutura Yàlla nag du xam-xam.
Dëgg la.
Bu ñu ko deful Sénégal xam fu ñu jëm ci mëq suuf.
Fañ jëm.
Parce que ñii du ñu révolutionnaire.
Déedéet.
Du ñu système.
Déedéet.
Du ñu anti système.
Déedéet, te mënuñu.
Waaw, léegi yow bu fekkee yow doo anti système, doo révolutionnaire, doo système, àndoog AES, Àndoog yow mbaa doo ñu mëqaloo suuf.
Kenn xamul loo doon. Ah, commencé nañu mëkk suuf de moom.
Léegi nga ñëw nag boole ci di xeex ak a toroxalaatee defantee ka Mais bassesse su wàcc di xastante biir Assemblée nationale le premier ministre du Sénégal.
Di xeex, toroxalaat, reyante. Sénégal.
Donc yooyu ay wax la yoo xam ni man day wax dëgg Yàlla jàmm rek laa leen yéene ñoom, jàmm laa yéene Sénégal. Xam naa nag metti na ci koo xam ne da leen bëgg, xam nga Sénégal nu muy bëggee, ci koo xam ne xeex nga ba sonn pour ñoom ñu accéder au pouvoir. Mais ba tey ñi ngi wax budget 4 4 4 mille 4300 milliards. 2024 4500 milliards, boo ko boolee 9000 milliards. Ah, ñu ne yow loolu mooy, ñu ne loolu mooy budget bi. Yow loolu 9000 milliards, yow Macky Sall dañu at bu nekk 1000 milliards la doon leb.
Kese yéen.
Bàyyi fi boru, ñu ne boru daf fi bàyyi boru 18 000 milliards. Te boru 18 000 milliards boobu gars yi dañ ci boole boru Sénégal yi nga xam ñoom ñoo doon gérer seen bopp de, ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñu boole ko muy 18 000 milliards. Waaye yow Macky Sall 1000 milliards en par an, yow nga defee ko fi at, yow yaa ngi ci 9000 et quelques milliards. Yow boru ñaar nga fi bàyyi.
Presque budget.
Yow boru ñaar nga fi bàyyi.
Ah.
Réew mi nag nañ ko waxtaanee nag.
Jot na de.
Nañ bàyyi caaxaan bi te bàyyi ay affaire noonu ay diw dëgg na fii ak diw day sàcc ak diw day lekk xaalisu kii ak Balaa ñuy wax yooyu yëpp, balaa ñuy àtte yooyu yëpp, balaa may topp Farba Ngom, balaa may topp Amadou Sall, dañ leen fekkee dañoo jël al réew mi, dañ leen war a topp.
Non, il est temps. Damaa tiit man. Waaw, bien sûr.
Ba dañoo war a topp keneen ak keneen.
Lijjanti réew mi ba pare,
mais nañu lijjanti réew mi ba réew mi am ay tànk taxaw.
Taxaw.
Waxuma lekk ak naan sax.
Mais réew mi taxawagul.
mu am Réforme, ñu am magistrat yu indépendant, justice bu indépendante, ñu respecté magistrat yi, naan ay état de juge di wax waxam yenn wut maanaam au moins ñu respecte, ñu jox juge yi respect. Est-ce que tu vois ce que je veux dire? Man daal loolu laay woo Sénégalais yi.
Ah, mon frère, tàggatoo la.
Bëgg naa la, ma sœur, maa ngi kontaan trop si émission bi. Yow moom xam nga Yàlla def na dama lay ñaanal jàmm rek. Di la ñaanal Yàlla na la Yàlla suturaal.
Amiin mon frère.
Yàlla na Yàlla may ndam Sénégal, ma sœur.
Amiin, amiin mon frère.
Yàlla na Yàlla suturaal képp koo xamante ni bëgg nga Sénégal lu baax. Parce que aussi loolu c'est très important, il faut ñu xam ne ñun ne sommes pas des ennemis.
Wallaahi wallaahi.
Te réew mi rek moo ñu ñor.
Kese.
Di wax ni gars yi lu ëpp luy torox kuy jug ne diw dinaa ko toroxal, Yow jugal rek, mais wartu sax ci li koy toroxal, loolu nga jàpp ne toroxal la, lu koy yëkkati la. Parce que Yàlla moo la moom programmé si yow lu mu namb te xamoo ko. Donc nag ku nekk di am yéene bu rafet ci borom. Waaw, donc béggee naa la, di ñaan Yàlla rek, di wax wasalaatu salaam ala rasulullah. Ci lépp lu ñu fi wax lu baax, ñu xam ne subhanahu wa taala la. Lépp lu ñu wax loo xam ne baaxul, ñu xam ne si ñun la rek, suñu matadi ak suñu woye di. Te ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may nit ñi ñu mën a dégg fi ñuy waxe.
surtout Surtout.
Jërëjëf, wasalaatu salaam ala rasulullah.
Kontaan naa, mon frère, vraiment waxtaan bi yow moom. Bu ñuy wax téléphone sama xol sedd, bu ñuy jàkkaar gën ñuy jàkkaarloo.
Yow sama waay nga ma.
Waaw, loolu Yàllaa ko dogal. Te dëgg-dëgg gis naa tamit ne Sénégalais yëpp apprécié nañu waxtaan wi, même bu dee kulunaay duggoon nañ ci. Mais waxtaanee Sénégal moo mel noonu ak dégg-dégg. Te yow itam di la ñaanal jàmm. Ndax sa jàmm, gëm naa ne jàmm ñu bare xaj nañ si, ndax Sénégal rek moo la ñor. Te ci dëgg rek ngay dox. En tout cas ku am njariñ nga ci réew mi. Te ku réew mi soxla nga. Ci koo xam ne nag dëgg-dëgg Yàlla may na ko ba mu mën a dégg dëgg, ndax dëgg moom li Olof di wax neexul. Mais dimension ak capacité ak ndimbalu Yàlla suñu borom moo lay may nga mën ko dékku, mën ko dégg. Kon ñu lay gërëm bu baax, di la sant. Kontaan tey ci waxtaan bi yaatu na, mais am na njariñ. Gisuma sax temps bi jàll, maa xalaat ne xale yi war nañ def émission. Di wax naa loolu nag, comme da nga am ci looy waaj a nekk. Ba demee ba ñëw, bëgg naa une fois par semaine ñuy waxtaan, ndaxte Sénégal fu mu toll nii dañoo soxla waxtaan, dañoo soxla waxtaanee ko. Ñun mënuñu dara, xamuñu dara. Yéena la ñuy waxee. Te jàpp naa ne bu ñu nee det di wax, benn nit bu toog dañuy seetaan rek, nit kooku dara la, ndax nit kooku après bu dee li ñuy wax am na ci njariñ lu mu ci gis, kooku mooy def le relais après. Te bu la Yàlla mayee, mon frère, boo génn ñun Abdou Karim a nga nële, kooku sas la. Sas boobu nag fu réew mi toll, te yow nga xam ne da nga yàgg, réew mi rek moo la ñor, bu weesoo diine, ci réew mi rek ngay dox, nekkoo ci daraay parparloo, doo waxoo ci, nekkoo ci haine, nekkoo ci wax waxi jàmbur. Donc lépp loo xam ne ni sa lu négatif la, yaa ngi góorgóor ba xool ci la ca positif nga wax ko. Kon jàpp naa ne sa parole dafa war a multiplier wu. Sa parole dafa war a nekk lu yaatu. Ndax loolu tamit li may wax sama bopp rek, di ko wax ñi may àndal ñëpp, mooy damaa jàpp ne fi ñu toll nii, sauver sunu réew mi jaamu Yàlla la. Te jaamu Yàlla moom doo ko nattaable, doo ko natt, ndax amul àpp. Waaw, kon loolu na nga xam ne sas la bu ñu Yàlla jox, ñu sasoo ko. Mooy ñuy wax nit ñi dañu dégg. Te dëkk boo xam ne bu naqaree wax la, te dëkk boo xam ne lu gën a yomb mooy ragg ginnaaw ñi fi nekk. Bu ñu amee yoon beneen bi, te Yàlla suturaal ñu ba ñu bañ a rëq wax lu ñuy xeebee, wala bañ a wax loo xam ne ni dina gaañ nit, ñuy wax loo xam ne dina ñor askan wi. Loolu dañ koy sante Yàlla sunu borom. Moo tax maa ngi ñaan ñeme boo demee ba fa nga war a dem ba ñëw, une fois par semaine ngay ñëw ñu waxtaan. Ñu toog comme nii rek, lii gën ñaa ko def, mais gis naa ne am na njariñ.
Kontaan naa.
Waaw, ñu toog di waxtaan.
Yàlla na jëriñ.
Amiin yaa waaw, jëriñ Sénégalais yi. Waaw, ndax fi Sénégal toll, defe naa ni li nga wax rek ne kilifa diine yi. Te gis nga, pour la première fois yaa ngi wax lu am solo, kii mooy pour la première fois gis nga ni kilifa diine yi, man damay am occasion waxtaan ak ñoom, ñu ngi may dégg. Am na si ñoo xam ne dañ may woo, te kilifa diine à un très haut niveau, dañ lay wax ne ñoom amuñu benn accès si ñii.
Loolu c'est très dangereux.
Noonu lañ la koy wax, ñu ngi may dégg, du ma leen sosal. Dañ lay wax ne la carrément, te mos naa ko wax fii ci télé bi, ñun suñu malheur mooy dañoo sëngeem. Sëngeem bi mooy ñii amuñu kenn, ils sont inaccessibles, amuñu kenn, amul ku leen ñemee waxal.
Mais loolu c'est dangereux, xam nga lu tax? Bis bu fi xeex amee ci dëkk bi,
Duñ sax, non, imagine.
Xam nga li xew mi ngi xew nii. Xam nga ak Macky Sall, xam nga ak Macky Sall yi leen xew doon xew, gars yi dañuy wax kilifa dina dañuy seetaan.
Aha, te fekk.
Ñooñu yàq leen ko. Mais fi mu toll nii, li xew mi ngi xew, est-ce que kilifa dina wax nañ, est-ce que wax nañ?
Non, parce que xamu tax.
Est-ce que wax nañ leen fay?
Xam nga kilifa dina li ñu lay wax, man ñi ma ci waxal dañ la naan déjà ñii bañ ñëwee dañoo teg barrière suñu diggante ak ñoom, ndax avant ñuy ñëw lañu commencé dañu saaga. Kilifa diine yi, xam nga ñun, man ak yow mën nañoo dékku saaga kulunaa yi, mais ñëpp mënuñu ko. Kilifa diine yi jàpp tamit ne ñii bañ ñëwee dañoo teg barrière, mooy amuñu accès si ñoom. Tey jii man am na ci kilifa diine bu mag bu ma ne Aïssatou, fekk dafa déggoon may wax loolu, di wax naan Sénégal fu mu toll dañoo seetaan, on est laissé à nous-mêmes, société civile xaru na, opposition bi nangam, ñun ñiy toog, ñun la ñuy woowee la nouvelle opposition. Kilifa diine yi sax waxatuñu. Mais mu am kilifa diine bu mag mu jël mu woo ma, miinu ma ko woon sax, dafa am fu mu jaar ba jotante ma, mu ni ma: "Aïssatou, damaa bëgg nga nuy waxal, ñun ay Sénégalais luñ, bu weesoo cër bi ñu Yàlla jox. Waaw, mu ne ma ñun ay Sénégalais lañu, ñu yor ay taalibe dëkk ci Sénégal. Mu ne waaye tey damaa bëgg booy waxati nga boole ci ne ñun ñii kilifa diine yi, li ñu amoon ci yeneen nguur gi amuñu ko ci ñii, ndax mayuñu ñu boobu kanam te ñemewuñu. Mooy tey dara day xew, kilifa diine jël seen téléphone woo directement premier ministre bi wala woo président ne ko ah ñun kat lii ak nii, wañ loxoom, ndax kilifa bu ne dangaa war a am ku téye sa loxo ne nangam.
Sénégal
Mais ñii amuñu ko, ndax may ñu kanam googu kilifa diine yi, amuñu ouverture boobu. Yow Jomaay ba mu toogee ba tey danga kaa gis mu recevoir kenn? Gisoo ko.
Mais dem na si kilifa diine yi, gis naa ko mu dem si kilifa.
Waaw, mais ba muy dem ci kilifa diine yi boobu fekk na un coup après, xam nga cay doog a dem.
Ma sœur, ma wax la benn affaire nga xam ko. Sénégal, ma wax ko mu leer, ma wax ko Jomaay ak Sonko tey maa ngi koy wax te lii nañ ma ko daggal nga envoyé ma ko Jomaay ak Sonko, dina si jot. Sénégal moom mënul dem sans kilifa diine yi.
Mënut a nekk.
Kenn mënul gouverner Sénégal sans kilifa diine yi. Man maa ko wax, man nitu diine yi. Bu leen xeeb de.
Ñoo yor Sénégal.
Maanaam même bu dul dara, kenn ku ci nekk yor nga des milliers de milliers de talibés yoo xamante ne nii yow ñooñu dañoo laaj taxawu, parce que dañoo yor ay kër yu mag, samp Sénégal bien avant, samp fi alxuraan, li ñu fi def rek a fi ne fa tey ba tey. Tool yi gën a mag ñoom ñoo ko yor.
Dëgg la.
Waxuma la dara ci wàllu littoral bi sax, di mbay, wàllu agriculture, maanaam wàllu mbay mi rek, kilifa diine dañ ci xool sëñ Saliou xel kom xoolal keneen, demal ci kilifa diine yi, c'est-à-dire que nga dem Tivaouane, nga dem Kaolack, nga dem Touba, nga dem Ndiassane, nga dem foo dem, kilifa diine yi mënu gouverner sans ñoom.
Nekk stabilité réew mi ñoo ko yor.
Waxuñu la nag nga jël lépp jox leen ko, déedéet. Yow am nga loo moomal sa bopp, mais am na lu ñu moom ñoom.
Nga nangul leen ko.
Nañ delloo nit ñi seen cër.
Seen cër, merci.
Bu ñu bëggee Sénégal nekk ci jàmm, nekk ci dal. Wa sona rasul.
Jërëjëf moo koy daal, ñoo fi jaaroon. Entretien spécial la woon, jeeg bi ak càmmiñam Abdou Karim Gueye Xruxa. Ñu gërëm leen ñëpp ñu toogoon nañu seetaan. Ngeen seetaan nag bu baax a baax yëpp, di dégluwaat nag Karim ak dagg-dagg yeeg yooyu, ndax waxtaan bu am solo lañ fi wax. Di leen gërëm yéen ñëpp ci seetaan bi. May caw la marraine, ma jël lépp teg ko sa loxo. Bu ci kanamee tuuti 19h ma dellusiwaat ak sama ñaari papa yi, commissaire Keita ak Amadou Moustapha Guèye, ci ngoonalu réew mi, ñu waxtaanee actualité bés bi tey. Jërëjëf, ba ci kanam incha Allah.